Jógee lamb ah
25 daanu song ko, daan na ko.
jeex na.
Petit Lo daan na ko vite fait bien fait, daan na ko jël bu rëy te leer.
Jël bu rëy. Waaw. Nee woon naa la bu ñu jógee lamb ji jeex.
Petit Lo daan na ko jël bu rëy.
Waxoon naa la bu ñu jógee lamb ji jeex.
Vite fait bien fait.
Ci da koo songi te xoolul fi mu jëm.
Mu xalab ko.
Ñu taf ko xalab ko mu jaaxal.
Vite fait bien fait.
Waaye bis bi nii la mën a mel parce que ki ñu ko tuddee bu ñëwee ci bis bu mel nii lamb ji dafa war a neex, bari ay amateur, jël bi dafa war a leer.
Petit Lo daan na ko, mi ngi noonu moom Petit Lo.
Ah, Petit Lo nañ ko bàyyi xel, waxoon naa la ni la mi ngi wane boppam ci lutte traditionnelle, di wane boppam ci MMA, di wane boppam ci wàllu boxe, nañu ko bàyyi xel parce que xale la boo xamante ni am na lu mu bëgg, fi mu jëm xam na ko.
Deuxième victoire a ngi noonu. Deuxième victoire de la saison, Ibou Laye ngi noonu, song na ko.
Ah, Petit Lo nañ ko bàyyi xel de, dafa bokk dafa bokk Waaw, na ñëw ñu na ñëw ñu commentaire ci.
Dafa yàkkamti daw song. Combat bi ñëwal ci combat bi, joxaat ma ko. Ñëwal ci combat bi. Ñëwal ci combat bi ngi noonu.
Na ñëw ñu commentaire ci. Door na ko, waaw, dafa yooru dem.
Xoolal, xoolal. Dafa yooru.
Mu sentiree loxo ba. Gis nga ko, bàyyiwu ko benn yoon ba mu jaaxan.
Lalli. Waaw, waaw.
Mbër dañ koy teg ci yoon. Bëre da nga koy suivre.
Sorewul ak
Mais mbër du jóg rek jubali ci mbër aveuglement te fa mu jëm xamul lan la fay fekki.
sorewul ak Balla Gaye Tyson Junior.
Loolu bo dafa loxo ba ci épaule ba moom la sentiré bale ko benn loxo bi.
Sorewuñu. Waaw. Aha.
Ba bloqué loxo bi.
Waaw.
Ba mu ko gàllee ko téye ko. Tàggoowuñu tàggoowuñu ba bi muy jaaxaan.
Aha.
Loolu nag day wane ni mbër da nga war a am ay argument.
Aha.
Mbër da nga war a indi xam-xam. Mbër da nga war a lucide. Mbër da nga war a intelligent. Mbër da nga war a am endurance.
Waaw.
Mbër da nga war a am résistance. Mbër da nga war a am entraîneur de qualité boo xamante ni li ngay def da nga koy teg ci yoon.
Waaw. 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 Aha.
Voilà.
Gis nga ko.
Waaw, loxo ba rek la ceinture rek, bàyyiwu ko ba mu jaaxaan. Dafa yooru dem, gis nga ko dem na. Téye nañu loxo ba ci épaule ba, gàll nañ ko bot, jaaxaan na.
Xoolal.
Foofu la làmb ji jeex.
Te ci téere la téye.
Waaw, mooy épaule bi.
Waaw.
Ah, fa lay téye.
Te téere la téye.
Fa lay téye. Kon nag sooy boo ngi noonu, bisam bi rëy na. Bis wuyu na borom.
Waaw. Sooy bu daa bëgg ñu commenter combat bi parce que sooy bëgg lu yomb.
Waaw.
Sooy moom bëgg lu sedd.
Waaw. Bëggul lu sedd di ci taxaw.
Mu ngi nii ndax day jënd ay téléphone di ci taxaw. Waaw.
Waaye fa téléphone yi fu ñu nekk.
Place am.
Mais fan la place am ne?
Parcelle.
Fan ci parcelle?
Ci wetu sapeur, camp sapeur.
Parcelle daa bari ay unité.
Camp sapeur.
Camp sapeur pompier bu
Waaw.
Parcelle unité 10 la, en face camp sapeur pompier bi.
Guédiawaye. Waaw kay, en face camp sapeur pompier bu
Dëgg la.
Waaw.
Guédiawaye.
Bu parcelle.
Foofu la place bi nekk. Kon nag Père Pala nee na na gaa yi seeti sooy bu ñàkk koo seeti wóorul. Te itam kuy teg téléphone di ci taxaw gëm nga li ngay def.
Aha.
Li muy def nag lu wóor la, moo tax mu am bis bu rëy bu mel nii.
Aha.
Waaw.
Acca sooy bu ñu bàyyi la nga eggali sa nuyoo. Gis nga sa drapeau, combat bi gaaw na waaye tamit jël ba rëy na.
Dëgg la, dëgg la.
Te sa mbër daan su ma juumul. Ndax nëbbu
Ah, en tout cas mbërum parcelle la daan de.
déet, nëbbu ko woon de. Nëbbu moom nëbbu wul woon de.
Ah. Ah, kon kontaan na.
Kontaan na.
Sooy bu lay wax.
Ah, xanaa di am mbégte ak kontaante rek, di féliciter ki nga xamante ni mooy.